Asalaamaaleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Georges, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara bi.
Tey loo ñu baaxee ci yóbbalu bés bi, oustaz?
Waaw Georges, yóbbal bi ñuy baaxee mbokk yi tey jii mooy comme ñoo ngi ci 10 fan yu mujj yi ci weeru koor wi, nekk ci guddi laylatul qadr yi, di ñaan nit ñi lépp lu ñuy ñaan nañ ci boole waale ñaan bii nga xam ne mi ngi wàcc ci alquranul karim. Mu ngi nekk ci surat numéro 46, mooy suratul ahqaaf, nekk ci aaya 15. Aaya 15 ci la ne mooy rabbi awzi'ni, ba aaya bi jeex. Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, foofu la ba ci muslimiina bi. Kon mu ngi noonu, ñu ngi koy fàttali ñépp. Ñaan la boo xam ne ëmb na jéggalu bàkkaar, ëmb na sant Yàlla, ëmb na ñaanal sa njaboot. Te yii ku ko Yàlla defal, Georges, amutuloo looy ragal. Sant na Yàllaa ngi ci yooyu ma wax yëpp, daje na ci ñaan bi. Nañ ko boole ci ñaan yi ñuy ñaan ci guddi yi, Yàlla defal nu ko pour sunu kër am jàmm, sunu njaboot nekk ci xéewal, Yàlla dolli ñu xéewal, Georges.
Amin oustaz, jërëjëf oustaz.